Walhamdulillahi kathira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila, wa subhanallahi bukratan wa asila, wa subhanallahi bukratan wa asila. Kon benn bu ne dañ koy wax ñetti yoon. Après nga wax a'udhu billahi min ash-shaytan min nafxihi wa nafsihi wa hamzihi. Loolu mooy lan? Mooy allahu akbaru kabira, Yàlla day moo màgg gépp ak màgg, moo gën a màgg lépp luy màgg. Walhamdulillahi kathira, ñoo ngi sant Yàlla lu baree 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 bari. Wa subhanallahi bukratan wa asila, ñoo ngi tudd sell ak borom bi tabaraka wa taala ci suba ak ci ngoon. Mu ne audu billahi, maa ngi muslu ci Yàlla, wala maa ngi làqu ci Yàlla, min ashaytaan, ci shaytaane, min nafxihi, ci wal gi muy wal nit ki ba muy rëy rëylu, waaye wa nafsihi, ak njabar gi muy def ci nit ñi, wa hamzihi, ak jax-jaxal gi muy jax-jaxal xolu nit ñi. Kon gi nit ki ginnaaw bu mu tuddee màggug Yàlla, sant borom bi tabaraka wa taala, kañ ko, bàkk ko, ñaan ko muusal ko ci seytaane, ci jay gi muy jay nit ki muy rëy rëylu, ak njabar gi mu koy def, ak jax-jaxal gi muy dugal ci xol bi. Kon ñi ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu musal ci yooyu yëpp, ci seytaane mi nga xam ni mooy yàqal doomu aadama. Kon ñu baamu ñaan gi, benn bu ne da koy wax ñetti yoon, mooy day wax ñetti yoon allahu akbaru kabira ñetti yoon, walhamdulillahi kathira ñetti yoon, wa subhanallahi bukratan wa asila ñetti yoon. Mu wax audu billahi min alshaytan min nafxihi wa nafsihi wa hamzihi. Ñu ngi leen di jox daje beneen yoon incha allah, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.